Bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laata ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mus nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor, vente en gros ak demi gros, lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Baax di lay siyaare. Tey ñu ngi fii ci Géejawaay. Li nu fi ñu nag mooy ëppal presse ki nga xam ne moom mooy Boucher Ketchup ngir waajal dimanche lamb ji nga xam ne moom la war a bëre, muy lamb ju rëy joo xam ne kenn ku ne gis na ni mu waajee. Waaye daa nga am bis, waaye bis bi tey def bokkul ak bis yi nga daan am, ndax adversaire yi bokkul, préparation yi bokkul, te gis nañ sa adversaire tey nan nga waajee. Ñu bàyyi la ko nuyoo ji la seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu la presse sénégalaise, di ñaan Yàlla ngeen yàgg fi lool te wér, di ñaanal sama kilifa yëpp, di wax Sénégal nag muy artistes yi ak stars yi nekk Sénégal yëpp, yi ñu naan star, ñi nga xam ne tey presse da leen di topp di leen jël. May lancé waat appel encore une fois, man sama bis moom kenn du ci toroxal ku yor presse. Sama bis kenn du leen ci wax dara parce que man maa leen tax a jóg, kenn taxu leen jóg. Te maa ngi ñaan artistes yi nekk Sénégal ak nitu média yëpp ñuy protéger la presse parce que nu ñu mel la presse la. Tey bu ñu toogee di def suñuy def te ñoom wane wuñ ko, duñ tekki dara. Kon nañu xam ni chaque jour ni ñu mel ñoom ñoo tax nañ leen di wormaal. Tey ni di leen jàppale, tey ni ñu leen doon buuxee neexuma ñu ci bari, te loolu maa ngi leen koy massawu, di ñaan Yàlla bu mu amati ñu leen di sargal chaque jour, ndax bu dul presse bi ñun duñ tekki dara. Waaw.
D'accord, sa waaj ak Jokkel.
Waa Jokkel waaj nañ ko. Fadel, dama nekk ci làmb di comédie, ndax comédie bi dafa ànd ak jamono, ndax jamono ji léegi boo bëggee nit ñi naw la, nit ñi fonk la, da ngay wàccee sa bopp di leen wan ni yéen a ma gën, parce que Sénégal noonu la bindoo. Soo bëggee jaay yenn affaires yi rek dañ lay xeeb. Sénégal bëggul ku yëg boppam ak ku rëy, moo tax bëggul succès.
Ku yëg succès.
Waaw, bëggul ku yëg succès, dafa bëgg ku ko wàccee. Moo tax sama genre yi dañuy wàccee seen bopp ba mel ni suuf si, di def affaire comédie, di neexal. Mais barke Seexul Xaddim, lépp lu champion di def mi ngi ci sunuy bopp. Lépp lu nit ku baax bëgg pour tekki wala jaar fa mi ngi ci suñuy bopp. Lépp lu nit bëgg ci lu baax mi ngi suñuy bopp. Mais ni Sénégal di doxee rek moo tax ñuy doxee noonu di ànd ak ñoom. Mais làmb léegi damaa dem ba xam ni sama comédie naa ko yemale feneen.
Ah bon, da nga changé léegi?
Non, ay showbiz ak yooyu mën naa ci comédie, ay mbedd, ay affaire yooyu, mais làmb dootuma ci comédie.
Jël avance ba combat bi des ay 3 jours nga dama blessé yooyu yëpp.
Loolu mënul nekk. Loolu duma ko defati.
Parce que ñu bëri ñu ngi naan Boucher Ketchup su bëree làmb ji dinañ jaaxal, attana ba mu des 2 jours mu ne daa feebaraat.
Mais loolu jeex na ci làmb. Man dama doon naxante di def ay affaire di teg xel boobu, du ma entraîné, du ma nekk ci dara, di nappaateeg di tiital sama adversaire. Mais léegi damaa nekk ci dara, dama xam ni xale laa, ma dem liggéeyi, bàyyi lépp, dem entraîné ji, bàyyi fa sama njaboot, ñëwaat fii, reyaat sama bopp, jeexaat takk. École de lutte Mor Fadam encadré ma, samay kilifa jàppale ma, ma war a ñëw bokkaat ci làmb. Làmb kenn moomu ko. Nee naa la boo demee ba rëg-rëg bëreeg Sa Thiès, Ada Fass bëreeg Guy gi, Bombardier bëreeg rëg-rëg, Ada Fass Guy gi lay waaj a bëril, Guy gi bëreeg, waaw, ci Zos la jógee. Tapha Tine mën naa bëreeg man.
Kan?
Billaahi wala.
Mbaa da ngaa repp nag?
Non, dama ne la làmb laa la wax. Suñ demee ba ñoom ñëpp di bëri seen biir, bu mu leen bett ñu ne Boucher Bombardier wala Boucher Tapha Tine.
Nga jël ko par làmb leen boole wala nga jël ko par xaalis?
Lan moo tax Guy gi jël Ada Fass?
Parce que dafa daan sos.
Déedéet, du loolu de. Guy gee raw téeméeri Zos.
Guy gi soo gisee mu jël Ada Fass, xaalis moo tax.
Dama ne parce que Zos.
Tapha Tine mën na maa jël ak xaalis.
Ada Fass dafa.
Parce que man am na mbër yu mag yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji def ay 449 442 combats. Maa leen ëpp coow fuuf. Sama open press bii tey jiili mbër a ngi ci làmb 100 ans amu ko.
Billaahi. Ndaanaanu Géejawaay yëpp dajaloo.
Sama open press bii boo compté mbëru Géejawaay ñi ko fi am matul 3. Mbëru Géejawaay gépp nag matul 3. Nga dem Pikine ña ko fa am ñëpp matul 2.
Loola may loolu.
Loola may loolu.
Wàccee sama bopp.
Est-ce que du xaay gars yi comédie bi moo leen gën a def seen.
Moom laa lay wax, wàccee sama bopp ba yem ak ñoom. Ku ma romb nuyu la. Su ma yoree sama teraanga ku ma ci mën a jox jox la, ku romb ma ñaanal la, yéen a ñëpp jàmm.
Waaye Boucher, da ngaa jël adversaire boo xam ne tey boo ko jàppee lu yombit yombut, fowut fooluwul, ndaw la, am na doole macha Allah, te day bëre, te nee na xaarul nga may ko li mu bëgg lay jël si.
Lamine, limal ko ñan la Jokkel daan. Limal ko. Ñaq jariñu.
Waaw.
Daan na Tidiane Faye.
Waaw.
Bëri na ak Goro Sock.
Waaw.
Daan na Saalum Saalum.
Waaw.
Bëri na ak Mama Lamine.
Waaw.
Bëri na ak Kéwël.
Waaw.
Bëri na ak Ada Fass.
Bëri ak Ada Fass, waaw.
Bi nga koy jël xamoon nga ñooñu ñëpp.
Xamal nga ñooñu ñëpp bëri na ak ñoom wala?
Non non.
Dugg nga ci
Du ma fen moom.
Dugg nga ci piège bi.
Fanam bi ma koy jël, Yàlla rek moo tax may wax. Plateau Lamine mii laa toog, Lamine di lim. Bi Lamine limee, boo seetloo sama kanam gi changé na. Yaa ngi koy fàttali. Damaa toog ñu naan Jokkel Jokkel benn combat am laa seetaan mu yomb rek ma tëkk ko 2 ans. Muy mook Ada Fass. Daa bëri ak Ada Fass rek mayatuma ko jàmm. Yaa ngi dégg? Mu pare ak kéwél ma gën koo sonal. Mais bi ma toogee ci Lamine, Lamine lim ba lim Saalum Saalum.
Waaw. Borom kuuru Baay Faal, borom càmmoñ ba.
Xoolal loolu.
Borom càmmoñ ci li mbay Faal, borom càmmoñ ba. Laa ilaaha illa moo daan tàcc doon loolu.
Ak fëgg la.
Jokkel soo bëggee dégg mooy làmb, bëri nag làmb.
Léegi nag damaa bëgg a wax nag, yéen ñëpp a ngi may dégg.
Yaa ngi en direct.
Yéen ñëpp a ngi lim léegi ngeen di lim. Dakar Buzz a ngi fi, Lutte TV, télé bu mag bi, yéen ñëpp a ngi fi, Wasaare ak ñëpp, Jàmbaar ak ñëpp a ngi fi, Fadam ak ñëpp.
Ñëpp a ngi fi.
Ni ngeen ko limee noonu dara jaal ko, wax ay victoire am, wax ay qualité am, damaa bëgg su ma ko daanee ngeen yóbbu ma sori ci làmb.
Boo daanee du yoon, du ñoo la fa yóbbu, jël bi lay yóbbu, mais est-ce que da nga daan la ñuy wax?
Weesu naa daan, man waxatuma waxi daan.
Ah.
Waxatuma waxi daan, waxi bëre laay wax.
Bëre mooy lan?
Bu ñu bëree.
Ah, bëre moom mënta ñàkk. Boo dugalul médical.
Man dinaa dugal médical. Tey la jeudi, àjjuma suba njàmbe day dem weekend.
Kon koy bëre day am.
Njàmbe day dem weekend fajar 9h. Te man damay biddanti, gis nga. Te man damay biddanti, bu ma doon dugal tey laay dee.
Bul fi dawal scooter.
Dawaluma dara.
Bul fi lang ci ay njaga njaay.
Languma dara.
Bul fi lekk sax lekk cere ju bari bu lay fërloo.
Maafe daal la ma sama soxla di togal nii kër Assane Mbaye. Dama daa. Dama daa yàpp. Bu dama daa dawul biir dinaa bëri.
Nan nga fas yéene bëre kéwél? Parce que gis nga champion yi mu dajal.
Ban kéwél? Jokkel nga.
Jokkel dama juum parce que champion yi mu dajal nga gis boo ci jukkee Saalum Saalum rek xadar ak ñeme ci moom la wàññeekoo. Nga fas yéene jàkkaarloo moom te xam naa xel na ni la mu yan ñee gaw ma nga attan ko.
Non, mënumaa yen dara.
Ah, baax na.
Len daal lay bañ, jàppante bu yàgg, bëre bu yàgg.
Yow amoo looy bañ?
Non, dama koy bañ.
Lu tax?
Jiili. Billaahi wallaahi tallaahi damay xeex.
Bu arbitre ne prime nga dagg
Barke alxuraanul karim, bu arbitre ne prime ma dagg jéngi.
VAR am na de.
Nga defoon ak Ziza.
Wuy ma, neew ma la damay daan.
VAR am na de. Xeex Xeex bi la.
Neew ma la dañu may daan. Yàlla laay ñaan suñu borom.
Waaw.
Mu may ma ndam.
Waaye
mais am naa gëm-gëm ni barke Cheikhul Khadim mi ma yaakaar, bu arbitre ne prime damay wut ci kawam.
Non, mais amoo gëm-gëm, dama ne ndax da ngay xeex wuti ko.
Bu arbitre ne prime ma xeex wuti ko, man maa koy fekk ji. Man sekkuma ak Jokkel lu ma koy xaaree, man rus naa loolu. Xam nga lu tax?
Ak palmarès bu rëy bi mu am lépp.
Mais man maa taamu ni damaa bëgg a bokkaat ci làmb, foog ma wane sama bopp.
Mais booba da ngaa xamul ñim daan.
Non, sama yoon nekkul ci loolu. Ñim daan mënuñu ma. Gora Sock dafa maa mën a daan. Gora Sock mënu maa daan. Te làmb ak suñu kanam.
Ah bon?
Su ma la ko waxee gëm ma. Booy man su ma tëggalee sama bopp, takk sama jéggi, sama ngemb, man takk sama ngemb taxaw. Samay mbokk dar ma. Amul mbër mu ma mën a daan biir Géejawaay. Balaa nga doon xam maa mën a bëre, nga géewal ma ak booy yi ngay dégg. Ay Mor Kankang, ay Ada Fass, ay xoolal, ay ñoom ñëpp.
Yow da ngaa ne ci guddi gu bët setagul.
Paquetu mbiskit nga tegal ma ko ci géej gi ak booy génération lamb ji yëpp du ñu lekk benn.
Mais combat bi Boucher, xam nga ni caaxaan mayu la ko parce que Boucher di def open press, Balla Gaye ñëw, Sidi Diop ñëw, yenn ñëw, Guy gi ñëw.
Lirou Diane, Fils de Balla
Pape Diouf doon ñëw, gis nga Pape Diouf si tali bi. Pape Diouf di ñëw, ma génn parce que lamp yi. Yaa ngi dégg?
Sa Thiès dafa am décès.
Kon moo gaañu?
Benn rakka, benn xaritam moo gaañoo Europe. Ñu koy indi mu dem ci levée du corps bi.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Woo na ma sànq, ma ne ko defal lu la neex, man yooyu du ma ci mere nit, yooyu du ma ci jàpp nit.
Mais Boucher.
Lac de Guiers même chose.
Dafa ne ci combat.
Woo na ma, non, bu dul combat bi sax dafa naroon ñëw. Woo na ma ni ma def ma appel vidéo, xam nga loolu mooy mbégte. Pour woon rassurer ma, def ma appel vidéo, won ma àll yi, mi ngi ci àll bi. Maanaam kon maa ngi sant Yàlla, ñoom ñëpp kon tey am na fu ñu ma teg. Ah, di gërëm Lat Diop, ministre des sports.
Di nga gërëm wuyul kii.
Daf ma waroon a ñëw surprise. Barke alxuraanu karim, daf ma woo ci biir géew bi ne ma dama la naroon surprise.